Gàncax ga daldi xooy, daldi wow, jur gi raatale ko, mu tasaaroo, daldi naaw mel ne dara mësu fa nekk. Alaaxira mooy kërug dëgg ga, yaara nga fa mbugal gu mettee metti ci wet ak njëggal ak ngërëm ci wet. Mu daaneele ne dunduk àdduna gi moom lu gaaw a jeex la, lu ñu wore rekk, lu gaaw a wore rekk. Wa qaala taala: wallazina, ña nga xam ne kafaroo, weddi nañu, amaaluhum, seeni jëf, kasaraabin, mi ngi mel ne janux. Njanux mooy li ngay séen bu naaj wu tàngee mel ne ndox te fekk na dum ndox, wala fi naa naaj waa ngay tëgal doomam. Moom la naa assaraabu huwa maa yura fil falawaati wa saxaari hinda shiddatil xarri ka annahu maun wa laysa bi. Day nurum ndox te doonu ko. Kasaraabi niki njanuux bi xiixatin ci ay pàkk. Yaxsabuhu dana ko jort az-zam'aanu aji marja maa an muy ndox. Xatta iza jaahu xamee dikkal na ko lam yajid bu fekk ko shay'an muy dara. Wa wajada te mu fekk allah Yàlla xindahu fa moom, fa waffaahu te mu mataleel ko xisaabahu xisaabam. Wallaahu te Yàlla sarixul xisaabi aji gaaw xisaab la, aji gaaw regle ay jaamam la. Daa nuróole ñi weddi Yàlla buñ dee def lu baax ni ki jokkuk bokk wala nàndal ak jox lekk ñay aj ci Màkka ak xeet yooyu nga xam ne day nuru lu baax. Weddi ga day tax duñ ci am dara lu baax, ñu ci séentu njariñ te du am njariñ, mel ne ku séen naaj wu tàng am luy leer leri nuru am ndox te du am ndox. Ab yéefar lum def ci lu baax dañ ko koy fay fii ci àdduna, ni ki faye ko ko daraja ak alal ju bareek wér ak yu demee noonu. Aw ka zulumaatin wala lu mel ne ki ay lëndëm fi baxarin ci géej lu jiyin guy aji xóot, yaxshaahu dana ko muur mawjun aw duus min fawqihi wow nekk na ci kawam, mawjun aw duus min fawqihi wow nekk na ci kawam, saxaabun aw niir. Kon zulumaatun ay lëndëm la, baaduha yoo xam ne lenn seen fawqa baadin nekk na ci kaw lenn. Ida axraja ndéem génne na yadahu loxoom lam yakkat du xaw yaraaha di ko mën a gis. Wa man lam yajxal koo xam ne defut allahu Yàlla lahu ñeel ko nuuran leer, fama lahu di ko ñeel min nuurin genn leer. Seen jëf yu bon nag ñoom ñi weddi Yàlla moom la nuróole ak yi lëndëm yu lëndëm këriis lool, lëndëm yu tegaloo lool. Mu misaale ko ku nekk ci biir géej, géej gi ci boppam doy sëkk ak lëndëm, aw duus tegu ca kaw, weneen duus teguwaat ca kaw, boole ca nag xiinu asamaan si dollikuwaat ca, muy ay lëndëm yoo xam ne daal ka nekk ci biir moom bu tàllalee loxoom sax du mën a gis loxoom ndax taruk lëndëm ga. Moo tax sarabina zulumaatun ba'duha fawqa ba'd hiya zulmatu saxaabi wa zulmatul mawji wa zulmatul bahr. Mu daaneele ku Yàlla defalul leer doo mën a jële fenn leer, maanaam ku Yàlla gindiwut doo am kenn ku la gindi. At tamrin attaani mayis ràññeelal tashbih at tamsili tashbihuk tamsil min xayrihi ci gudul moom fii maa ci li nga xam ne yëti dana dikk. Day bëgg andil ay wax yu bare bari te da caa jaxase tashbih yu nekk tamsil ak yu ko nekkut, mu bëgg nag nga ràññee leen. Qaala al Busayriyu wa nafsu bakkan ba ka tifli mi ngi mel ne ki gone, in tuhmilhu ndem danga koo neenal, ndem danga koo négligé, shabba mu màgg xalaa xobbi radaahi ci sopp nàmp, wa in taftimhu ndem danga koo feral yan fatim mu fer. Bakkan daa mel ne gone, boo ko négligé Bàyyi ko ci la ko neex, la ko neex rek lay xam. Waaye boo ko tegee ci dëgg itam mu nangu caa aw. Mel ne gone boo ko bàyyee muy nàmp, nàmp rek lay xam. Waaye saa yoo ko feralee itam mu daldi fer, mujj sax du bëgg a nàmpati. Wa qaala fi wasfi saxaabati ka annahum daanaka ñoom fi zuhuril xayli ci gannaaw yu fas ya nabtu ruban gàncaxu ay tund lañ. Min shiddatil xasmi ci taruk takku ga, laa min shiddatil xusumi du ci taruk laxasaaye wala nuxura ya. Laa min shiddatil xusumi du ngir taruk nuxura ya. Ay nuxura ay buum la yu takke teg ya ca fas ya. Ay inna thabatahum fawqa xuyulihim naashi'un min quwwati xasmihim wa xiitatihim laa min ihkaami ahsimati suruji. Daa bëgg wax ne saxaaba yi buñ dee xare nañu dëgëre ci kaw fas wa, duñu daanu. Day mel ne gàncaxu tund gu sax ba dëgër, nga xam ne ngelaw li mën naa ñëw mel ne ku koy jaaye muy jaayu, waaye tutee rek mu sax fa mu nekk. Ne loolu nag seenu takku ak seen pas-pas loolaa leen bàyyi ci gannaaw fas ya ba duñu daanu, nde sax du yeew gu ñu yeew teg ya rek yeew gu dëgër dëgër, déedéet, loolu bàyyiwu leen ci kaw fas ya, ak njàmbaar ak takku moo leen ca bàyyi, moo leen tee daanu. Wa qaala al mutanabbi fi wasfil asad yataw dana dëgg al thara bàq bi mooy suuf si, mutarafiqan mbir mu muy aji def ndànk, min tiihihi ngir puukareewoom nga. Ak tiihu mooy alkibriyaaw. Ak tara dañ ko wax bàq rek waaye mooy suuf. Fakk ànnahoo daanaka moom asin ab docteur la, yee jussu boobu day làmb xal yi lan aji ràgg mooy ku wéradi. Ne gaynde gi buy dox ci suuf si day temp teg tànkam ndànk di puukarewu yëg boppam lool. Na muy tegee tànkam ndànk nag moom lay nuróoleeg docteur buy làmb yaramu kam yu faj di ko làmb ndànk. Wa qaala fi wasfi buxayratin ci melal ab laak fi wasati riyaadin ci digg ay dër. Ka annaha daanaka moom fi nahaariha ca bëccëgam ba xamarun kem weer la xafa boo xam ne peeg na bi ci moom min jinaaniha ca jardin ya zulamun ay lëndëm. Làkk boobu maanaam ndox moomu na mu mel ci digg jardin ya bu bëccëgee boo ko dee xool day mel ne weer woowu nga xam ne dafa feq te fekk foofa lëndëmoon. Xëy na daa niroole làkk boobu maanaam ndox moomu nekk ci digg jardin bi ni muy lerleree rafet lool, da ko niróoleeg weer wu feq fekkat nag mu lëndëm lool na muy tase lëndëm ga. Wa qaala ashaahiru rubba laylin baraana guddi xataxtuhoo dog naa ko ka sudoodin niki ak dëddu wa firaaxin akuk teqalikoo goo xam ne maakaana nekkut fii ci moom wadaahun ak tàggoo moo xishin guy aji njaay àllu muy guy aji wéet ka saqili mel ni aji diis taq saa dana fattoo bi ci moom alxaynu bët ba wata baa tey bañ xadiisaxoo waxtaanam al asmaaxu nopp ya. Ne baraana ay guddi yoo xam ne guddi yu soof lay doon ci moom, naqari lool, mel ne ku amub soppe mu jekki-jekki wan la gannaaw, mayu la sax ngeen tàggoo tàggoo bu sam xel xaw a dale. Guddi yu soof yooyu nga xam ne nag moom la wax ne aw na ca ba tàyyi, moom la niroo léegi waaju soof joo xam ne soo ko dee xool sa bët du gis lu ko neex, sooy dégg ay waxam sa nopp du dégg lu ko neex. Wa qaala taala matalul lazina misaalum gaa ya nga xam ne ittaxasoo jàpp nañu min doonillaahi bàyyi fa yàlla ci lu dul yàlla awliyaa ay kilifa mel ne ay xërëm baa yeneen yuy jaamu yu bokkut ak yàlla. Kamatalil ankabooti Mi ngi mel ne misaalum jargooñ rek, ittaxasat jàpp na baytan ab néeg. Wa inna awhanal buyooti naka gën jaa doye di ay néeg la baytul ankabooti mooy néegub jargooñ, law kaanoo doonte nekkoon nañu yàlla moona di xam. Sun boroom daa nuróole ñi nga xam ne dañ ko fi bàyyi di gëm leneen di ko jaamoo ko topp, defe ne loola mën naa jëriñ mbaa mën naa lor. Da leen a nuróoleeg jargooñ lënd, def lënd ga muy ab néegam di ca làqutoo ko aaru, te xam nga ne néegu jargooñ moom muy lëndëm googule lu mu tal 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 booy lonk ak sa baaraam rek mbaa nga romb fa jàll rek lépp lawi ko. Mu wane nag ne ñi fi wacc yàlla di jaamu leneen di wéeru ci leneen wéeruwuñ ci dara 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 dara. Wa qaala bnu xafaaja lillahi ci yàlla naharun ak dex saala kook yol na, kook yol na fii batxaayin ci aw xur axlaa gu gën a neex waroo doon ci ak rot min lamal xasnaa yi ci siiñum jigéen ju rafet, mooy jigéen mutaxattifun kuy aj dëng, maanaam dex gi nekkut lu gudd rekk jub xocc, dafa dëng mislu siwaari kem ab lam, maanaam dex gi ci ni muy dawee dafa mel ne dafa kuppandal ni ab lam di mel boo takk ci sa loxo. Ka annahu daanaka moom wa zahru te tóor tóor yàq nu foofu dana ko peeg, daanaka moom daal majarru samaayin biddiw yu sewi asamaan la, biddiw yu sewi asamaan. Almajarru ak almajarratu moom la sara bi wax naa majarru samaayi wal majarratu nujumun kathiratun laa tudraku bil basar wa innama yantashiru daw'uha fa yura ka annahu tariqun baydaa'u multawiyatun. Day nekk biddiw yu sew yu bare bari yoo xam ne xawoo ko mën a xàmmee ci sa bët, seen leer mooy tasaaroo, boo ko dee xool mel ne benn cokkoorub leer, maanaam benn yoonu leer wu dëng xam ne jubut. Te ne ci yàlla man day dex gi yéem na ma, dex gu yol ci xur wi, maanaam dex gi moo dàq borom mooju seeñum jongo ma. Mu ne nag dafa defut lu jub, dafa wëreelu dëng mel ne ab lam. Ab lam xam nga ne day dëng, boo ko dee xool nag nee na tóortóor yi wër ko te mel ne ngay xool biddiw yu bari yooyu ci asamaan te sew ruuj ba doo mën a xàmmee benn benn ba, danga koy gis rek mu mel ni aw yoon wu ne tareet te dëng def cokkoor bu leer. Wa qaala arabiyun, am na benn saamu arab bu waxoon fii wasfi imraatin ci melal jigéen, ne tilka jigéen joojee shamsun ab jant la, baaxat bopp xalantoona bihaa ci moom al ardu suuf si samsa samaay jantub asamaan si. Da doon wax jigéen ju rafet loolu, mu ne suuf si day puukarewoo jigéen ju rafet ji jantub asamaan si, naa asamaan si waaw ndax am nga jant bu mel ne sama jant bi. Wa qaala taala fama lahum ana lu leen ñeel mu'ridiina mbir mu ñu way wan gannaaw, mbir mu ñu way dëddu xanit tadkirati walis fàttalee ga muy waare ga, ka annahum daanaka ñoom xumurun ay mbaam lañu mustanfaratun yu di ñu fanaayal, maanaam mbaam yu njaay àllu yu rabe rabe. Bu dee ñuy jàng mustanfiratun nga firee ko kon yi aji fanaay. Farrat yooyu daw nañu min xaswaratin ngir gaynde. Day nuróole ña ñi woo ci alxuraan di leen waar ci gëm yàlla, ñi daw di wan gannaaw alxuraan ak ki leen di woo, ñoom leen nuróoleeg ay mbaam àll yu àllee àll yoo xam ne dañoo seen na gaynde daldi fëx rek teg seen jë. Wa qaala ashaa'iru fi shajari sarwi, nekk na ci garabi sarwi ya, minhu moo ci ñoom masalun misaal, Ndax laxoo ñeel na ko ruwa un neexub gis, maanaam rafet ci boo dee xool. Wama laxoo te deddi ko ñeel tamarun meññet. Dafa am gaa yi muy wax naa boo leen dee xool defe ne dara lañu te amuñu benn njariñ. Mu nuróole leen ak garabi sarwu, dañuy ay garab yu jekk ab taxawaay, rafet aw melo, waaye amuñu meññet mbaa amuñu meññet mu ñuy jariñoo. Wa qaala attihaamiyu fal xaysu dund ba nawmun kem nelaw la, wal maniyatu te dee yaqzatun ak yeewu la, wal mar uta cam sa baynahuma ci seen diggante xayaalun jeeñeer la, saarin guy aji rañaan wala guy aji dox. Dafa nuróole dund ak i nelaw, nuróole dee ak ku yeewu, maanaam ñàkk nit ki nag nekk seen diggante mel na rek ak jeeñeer, mel na rek du dara. Waqaala wax na aaxaru kaneen fi wasfi mraatin ci melal jigéen tabaki toj dana jooy, ka anna dumooxa daanaka rongoñ ya xalaa xaddihaa ci lexam ba baqiyatu tallin desiiti mësëy la. Mësëy mooy tawub wicc wiccal, maa taw bu tuutee tuuti bu sew a sew. Xalaa jul la naarin ci tóortóori rummaan. Rummaan lu ñuy wax grenade, muy xeetu meññet wu tudd noonu, tóortóoram day xong. Moo tax saraa bi naa al jul la naaru zaharu rummaan wa huwa ahmar. Kii wax da doon melal jigéen juy jooy, mu ne boo dee seet rongoñ ya na mel ci lexam ba daa mel ne am mësëy taw bu tuutee tuuti bu wàcc ci kaw tóortóori rummaan, ni tóortóor yi xonge jeexiti tooyaayu taw ba dal ca. Moom la nduróoleeg ni lexub jigéen ji xonge rongoñ ya dal ca. Wa qaala taala wat lu jàngal alayhim ci ñoom naba ëllësi xibaaru ka nga xam ne aatay naahu joxoon nan ko ayatina sunuy kiimtaan, fan salaxa te mu rocciku min xaa ca ñoom, fa at baaxoo te jot ko asheytaanu seytaane, fa kaana te mu nekk minal xaawiina di bokk ci way bew ña way réer ña. Walaw shi naa doon te sooboon nanu la rafa'naahu nu yëkkati ko bi xaa ci laaye yooyee, walaakinnahu waaye moom axlada jeng na ilal ardi jëm ci suuf, mooy maala ila dunya wa xutaamiha, wa tabaxa te mu topp hawaahu bànneexam. Fa mataluhu misaalam ka matalil kalbi mi ngi mel ne misaalum xaj. In taxmil dem na nga song alayhi ci moom yalxas mu yalkat, aw tatruk wala nga bàyyi ko yalxas mu yalkat. Daalika loolee matalul xawmi mooy misaalum nit ña allazina ña nga xam ne kazzaboo weddi nañu bi ayatina ci sunuy laaya. Faqsus jàngatal alqasasa njàngat la laallahum ndax lee ñoom yatafakkaroona danañu xalaat. Laaya boobu am nañu ko moomale Balaam mu bokkoon ci banu Israil, di ko Yàlla mayan xam-xam. Nee nañu àggoon na ci bu teenee di xool aras, waaye nag mu jëwut lu may di ñaan Yàlla Muusa mu baax moomu di ab yonante, far lu mu ko ñaanal ci musiba rek mu wëlbatiku dal ci kawam, làmmiñ wa bay ca dënn ba, Yàlla rëbb ko dàq ko, bañ ne moom la misaale ab xaj nga xam ne xaj moom boo ko songee di ko aj ajal mu génne làmmiñ wa di yalkataka noyyi noyyi kawe kawe, waaye boo ko bàyyi woon defoo ko noonu du tee moom mu yalkataka noyyi noyam googu rek. Mel ne kon na mu toroxe moom waajooju ak na mu doyadee moom la mujj nuróolee xaj boobu. Baatub yalxat mooy ay Yuxrij lisaanahu min an nafasi ashadidi xatashan aw taaban. Wa qaala taala mathaluhum seen misaal ka mathali lazi mi ngi mel ne misaalum ka nga xam ne istawqada taal na naaran aw sawara, falamma adaat ba mu leeralee maa la nga xam ne xawlahu nekk na ci am kéewam, maanaam ci la ko wër, dahaba demee allahu yàlla bi nuurihim ci seen leer, wa tarakahum te mu bàyyi leen fii wóolumaatin ci ay lëndëm, laa yubsiruuna duñu gis, summun way tax lañu walis dëgg, bukkumun te way luu lañu, mooy nanguwu ñoo wax dëgg, humyun te way gumba lañu, nanguwu ñoo gis dëgg, fahum ñoom laa yarji'uuna duñu nangoo dellu ci yoonu dëgg. Sunu boroom da doon misaal naafiq yi nga xam ne dañuy feeñal ak gëm ndax ñu bañ leen rey, bañ a fab seen alal. Muy misaal nag loolu ni muy gàtte gannaaw naafiq gi buñ ko defee ci àdduna ba kenn reyu leen, kenn fabu seen alal it, léegi alaaxira dikk ñu daal dem ca safaan ba. Kon muy njariñ lu teew te gàtt lool, musiba mu rëy rëy topp ca. Mu ne ñoom nag dañuy tëx ci dëgg duñ ko nangoo déglu, dañuy luu ci dëgg duñ ko nangoo wax, dañuy gumba ci dëgg duñ ko nangoo gis, duñ nangoo dellu mukk ci yoonu dëgg. Aw ka sayibin wala ñu mel ne ki woroom waame, maanaam gaa yu nekk ci ab taw, mina samaay bu tukkee ci asamaan, fii boobu nekk na ca zulumaatun ay lëndëm, waraadun akuk dënnu, wa barxun ak melxat, yejxaloona danañu def asaabiahum seen cati baaraam fii aadaanihim ci seen nopp, mina sawaaxiqi ngir mënu ya, mënu yi mooy doji dënnu yi, xadaral mawti ngir wattandiku dee. Wallaahu te yàlla muxaytun aji wër la, aji peeg la bil kaafirina ci way wedd ña. Yakaadu dana xaw albarxu melxat ga yaxtafu di fëkk absaarahum seeni bët, seeni gis, kullama adaa saa yu leeralee lahum ñeel leen machaw ñu dox fii ci moom, wa iza adlama ndeem lëndëm na alayhim ci ñoom xaamoo ñu taxaw. Walaw shaa doon te sooboon na allahu yàlla la zahaba bit la zahaba mu demee, maanaam mu yóbbu bisamihim ci seen dégg, waaye maanaam bi asmaahim seen nopp, wa absaarihim ak seeni gis muy seeni bët. Inna allah naka yàlla qadirun aji àttan la ala kulli shay'in ci mépp mbir. Sunu boroom daa misaale naafiq yi ni nga xam ne moom la ñuy jaaxlee ak ni nga xam ne moom la ñuy déng-déngee ak ni seen fit di ñàkk dale ci gaa yu nekk ci biir taw bu bare bari boo xam ne dafa bari ay melxat ak ay dënnu, ñi ragal nag dënnu yi daanu ci seen kaw, nga xam ne bu melxat gi ne rayi rayi ñi dem, bu melxat gi giimee xamuñu fu ñu aw, ñu taxaw ne ret. Naafiq yi nag seen mbir noonu la demee woon, fu ñu toll ñu ngay tiit ak a jàq, ragal ne léegi yàlla wàcce alquran wax seeni mbir ñu dal ci seen kaw. Noonu nga xam ne nag moom la ñu nekkee ci ngëlëm teeg jaaxle ak fit wu ñàkk dal, moo tax mu nuróole leen nag gaa yu nekk ci biir taw bu mel nii mu wax. Mu ne nag bu sooboon yàlla ni nga xam ne moom la yóbboo seen déggug baatin ak seen gis-gisu baatin, bu ko neexoon mu yóbboo na seen nopp yi ñu yore ba duñ déggati dara, yóbboo ni seen bëti zahir yi ba duñ gisati dara dara. Moo tax saraa bi ne wa fi hadihi al ayaati tashbihun mu'jisun liman waqaa fi lxayrati waddahashi. Wa qaala Abu Tayyib axaaru danaa fiire mina zujaajati ca goblet ba muy kaasuweer ba, waxiya te mbir moom tajri dana daw xalaa shafatil amiri ci tuñum buur ba Abil Xuseyni, te mooy Abil Xuseyni.
Ka anna bayaadaha daanaka weexaayu goblet ba waraaxu te mbir moom ñoll ma fiihaa nekk na ca moom. Ñoll mooy sàngara. Bayaadun ab weexaay la muhdiqun bi aji peeg bi sawaadi xëynin ci ñuulaayu bët. Dane man day ñeenaa kaas bi nga xam ne moom la ku ñu wax Abul Xuseyni di naane, muy tegu ci gémmiñam di tegu ci am tuñam. Ne kaas ba weexee daal bu sàngara sa nekkee ci biir, boo ko dee xool dëgg-dëgg day mel ne weexaayu bët bi nga xam ne moo wër la ñuul ca bët ba, weexaay ba wër la ñuul ca bët ba moom lay nuróoleeg weexaayu goblet boobu. Wa qaala assariyu arrafaau wal tahabat te tàkk naaruha sawaraam wa fa manzaruha xoolukaayam ba yuxniika dana la doyluloo xan kulli manzarin walis bépp xoolukaay xajabin bu yéemu. Idar tamat ndeem sànni na bisharaari ca ferñeent ya wattaradat te tegaloo xalaa duraha ca njobaxtanam ya mataarifu lahabi cooguy tàkk-tàkk la. Mataarif benn muy jamxu mitraf wala muy jamxu mutraf, moom nag ridaun min xariirin. Raayta nga gis yaaquutatan wurusu yaaquut mushabbakatan wudi wuñu ràbbale, tatiiru dana naaw anha walis ko quraadatu dahabi morsoy wurus ya wala tojiiti wurus wa. Alquraadatu mooy futaatul maadini allazi yasqutu minhu bil qard. Dafa mel ne asar yu arrafa waxuñu la mu doon melal, waaye nee na bu sawara wa tàkkee ba nga di ko xool daal day rafet lool ba dara lu ko gën a rafet. Bu sànnee ferñeent nag nga gis tàkk-tàkk yi tegaloo ca kaw li kaw, da ngay gis lu mel ne wurusu yaaxoodu woo xam ne dañu ko ràbbale, mu am nag ay morso yoo xam ne moo cay toje di ca ruuse. Xëy na buñ gisoon yetti way yi xasida gam nekk nu gën caa am lu leer. Wa qaala fi wasfi duulaabin, waxoon na ci melal ab duulaab. Duulaab dañ koy wax noria, di ko wax roue d'irrigation, maanaam roue boo xam ne dañ cay suuxat. Bu nee nag duulaabu sayaaratin moom mooy roue oto, waaye ak duulaab bi wax fii moom lay wax naa alatun kan naorati yustaqa biha almaau, jumtukaay la mel ne fontaine boo xam ne dañ cey wute ndox. Untur xoolal ilayhi jëm ci moom ka annahu daanaka moom, wa ka annama kiisaanuhu te daanaka koogam ya, wal maaw te ndox ma saakibun aji sottikoo la min haa ca ñoom, falakun falag la mooy xabari ka annahu ji, ya dooru boobu dana wëndeelu bi an jumin ci ay biddiw, joxilat yooyu defeef na ko lëxoo ñeel ko kal xiq di mel ni ab caq. Fax ya ñoom shawaariqun way fenk lañu, wa xawaaribun te way suux lañu. Baatub kiisaan boobu jamhu koosin la. Alkoosu nag ndab la lu amee ab jàppuwaay boo xam ne daañu cay naane, daañu ko firi as kook mel ne bu dee ci wolof. Muy nag boo ko dee xool lii nuru ay kook ci moom ndox di ca sotti ko dalay nuru fëlëg, day nuru dawukaayu biddiw yi, biddiw ya di ca daw di wëndeelu di feeñ aka làqu. At tamrin at taalis ijxal kullan mimma yati mushabbahan fi tashbihi tamthilin.
Daa bëgg wax yi mu lay bëgg a wax bu ci ne nga def ko muy mushabbah lay nuróole ci biir tashbihu boo xam ne day nekk tashbihu tamthil. Jayshun ab xare, munhasimun buy aji màbb, maanaam buy aji daw, yat ba am xoo bu dana ko topp jayshun ab xare, zafirun bi aji gañe. Daa bëgg xare boo xam ne dafa daw, xare ba nga xam ne moo gañe nag topp ko di ko dàq, nga def ko mushabbahu nag jàll teg ca mushabbahu bihi ba mu nekk tashbihu tamthil. Bi ci topp arrajulu waay alxaalimu ji aji xam bayna man.